Si nag dama bëgg rek ñu wax si ki nga xamante ne mooy kaawu Lobé Ndiaye. Mu nekkoon nag koo xamante ne tey tamit jigéen ju mën góor la, jigéen joo xamante ne vraiment dañ ko nawloo woon comme yow rek niñ la nawloowee fi nga xamante ne fii nga nekk. Ah, mu gis nga li nga xamante ne rek moo ko dal, mu jëflanteeg benn sëriñ boo xamante ne comme ni ñu koy waxee, soi-disant marabout yi nga xamante ne ay charlatan lañu, li ñuy def mënuñu ko, gëmuñu si dara. Gis nga mu nax ko, lekk xaalisam, boole ci daal di koy rendi. Tey yow loolu bi nga ko yëgee, mu nekk jigéen comme yow, ngeen bokk daanaka waar wi ngeen di def, lan la la def?
Waaw, parce que loolu metti na, ñaaw na. Parce que li tax metti na, ñaaw na mooy nit kuy dóor waar, rawatina muy jigéen, amoo benn vision ci moom loolu di ko jéem a nax, ñu ni déete waaye nga koy rey. Ñaaw na, metti na, ñaaw na. Ndax nit ku nekk soo sañoon loo nekk di ci yëngu, jëriñ ci askan bi. Mais nag lan moo tax jigéen néew doole? Man loolu moo ma jaaxal, parce que lépp lu ñuy def rek jigéen, li ci ëpp jigéen lañ koy def. Rey yi bari na te presque xaaj bi yëpp jigéen ñi la ñuy rey. Waaw, te amul kenn ku ci wax wala kenn ku def benn geste. Métti na, ñaaw na, parce que tamit jigéen moom moo war a nekk, moom la ñu war a gën a yor kaaraangeem ko góor. Ndax tey jii jigéen su dee góorgóorlu, da nga ko war a mën a bàyyi ak boppam ak sagoom. Waaw, maaraabu nag mënul ñàkk ci li ngay yëngu, ndax nit ñi duñu bàyyi weer ci benn fan. Ndax loo nekk mu nekk benn, nga nekk ñaar, foo jaar di nga wuti muslaay. Waaw, ndax di nga bëgg a wuti sëriñ su la dimbali si nu say noon, ndax ñi bëgg dañuy taxaw, ñi bañ dañuy taxaw. Te nit ku nekk lépp loo nekk mu nekk benn, ba nga mu nekk lu bëri. Te nit ku nekk loo nekk mu nekk benn, ba nga mu meññ ba ñëpp mën cee jariñu. Yaa ngi dégg? Mais tamit nit ki, nit ñi, ñii dañoo am xol, ñii amuñu xol. Waaw, li gën a metti ci dëkk bi mooy li ci bëri étranger yi ñoo ko fiy def, te suñu gouvernement waxu ci dara. Waaw, ñun ñu fi dëkk li ñuy def presque bëriwut, mais lu ci ëpp da ngay dégg Pël Fuuta bi, soit ñu ne la Pël Fuuta bi, soit ñu ne la malien bi wala ñag bi. Lu ci ëpp ñoom ñoo ciy def sacrifice bi, ñoom ñoo jëfandikoo loolu. Rey yi bari na te ñoom ñoo ko waral. Waaw, te xam nga ne ki mel ni Lobé Ndiaye tey jii xañ nañ ay waa këram xale bu mel noonu, ku am jom, waaw, nangoo liggéey, waaw, góorgóorlu ba toll yenn dimension yi, ngeen ko tappe rendi. Kooku yaayam sonal nga, yaayam sonal ay waa këram. Waaw, te nga yaayam naqar, te nga ay waa këram naqar, parce que ak ñi mu doon liggéeyal, ndax lu mu bon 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 amoon na employé yoo xam ne ci moom lañ doon yaakaar, te saa yu ñu xëyoon ci moom lañ daan xëy. Waaw, guddeeg bëccëg, suba ngoon ci ñoom la daan xëy, ñu koy yaakaar, ñu leen di jox lu ñu yóbbul seen yaay wala seen jabar wala seen njaboot. Tey jii ñooñu ñëpp dañuy mujjee toog, ñoom ñëpp dañuy mujjee wuti leneen, te loolu yëpp mënoon naa ñàkk. Ndax lan? Dëkk bu amul kaaraange. Waaw, lu neex waay def, je m'en fous la ñuy doxee. Loolu xam nga ne métti na, ñaaw na. Waaw, yaayam ji kenn du ko ëpp naqar, ndax nit ku nekk soo sañoon soo juree sa doom uuf muy liir, nga tette yar ba mu màgg, ëllëg mu mën laa jariñ. Moo tax mu toll ci fu mu toll mu war laa jariñ, ñu ko tappit rendi ko, te du metti na, metti na, ñaaw na. Di ko ñaawlu, di ko mettitlu, parce que jigéen la comme man, ndax lu ci nekk da nga koy natt sa bopp. Waaw, mais nag Yàlla na fi yem, fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, suuf oyof ci kawam. Waaw, Yàlla nag li mu namm ci doomu aadama bi rek noonu la, loolu noonu la koy defee. Lii la Yàlla namm ci moom. Mais nag fa mu jëm, Yàlla na ko Yàlla tere ci àjjana firdawsi, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana te yéexee ñu. Waaw, te tamit nag sunu gouvernement bi jéem a jóg, jëm ñëw wutal kaaraange, jëm ñëw aar, parce que nag nit bu ñu la wóoroo ba jox la réew, da nga war a góorgóorlu, muy nga jéem a góorgóorlu muy di sàmm li sàmm askan bi. Mais askan bi kenn amu ci lu la sàmm, ci ñëpp ci risque la ñuy dox. Métti na, métti na trop.
Tey loolu bi mu amee tey sa famille, tey ñu gis ne yow lu mel noonu ngay liggéey. Man personnellement ñu bëri dañ maa woo naan ma: "Waa yow, ndaw si ñu gis yow nekkul ndaw soosu nga jëloon émission?" Ma ne leen: "Déedéet, kooku du sama yaay faal bi de." Billaay ndeysaan, ndax xam nga ni comme li ma la ko waxee, bëriwul ñi koy def si réew mi, jigéen ñu koy def si réew mi, looloo tax.
Moom lu bëri dina ci mucc, parce que li tax lu bëri dina ci mucc, su xasee wàcc place am bi, bu duggee këram subaati. Waaw, du ma du génn guddi moom, ku ma ci rëbb doo ma jàpp, parce que man 24 heures sur 24 maa ngi sama place, sama kër. Sama kër soriwul. Waaw, su ma moto bii laa yor, su ma ci dawalee doomi sama kër dawal ci xëy, amaane am na ci yu bari yoo xam ne moom mën naa du am. Waaw.
Tey yow di dina dina daan di nga dem yow si ay sëriñ di ut ay ñaan pour sa bopp, wala pour dina lay dal des fois nga jóg dem ci sëriñ ut ay ñaan pour sa bopp wala pour sa place?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk. Nit moom fu mu jaar wuti ay muslaay, wuti ay ñaan. Waaw, li sëñ Fall waxoon rek, nit su deewee fekk ko dara ci ndiggam dafa xaru, mënut a ñàkk.
Mais tamit sëriñ si tamit ñoom ñi ñu war a jàppale, ñoom ñoo ci war a jàpp jëm am fenn fu ñu teg, ndax nit ki lépp loo koy def rek soo ko xoolee comme sa doom dina arrivé. Waaw, place moom ku ko yor wut muslaay, ndax ñii dañuy gas, ñii di suul. Waaw, heure boo liggéeyee ba wàcc, defkat yu ñaaw teef yi ñi ngi sa ñi ngi na la leer guddi gi la ñuy dox. Heure bi ngay nelaw ñi ngi lay miine, heure bi ngay nelaw ñi ngi lay def naka su dul noonu. Loolu moom c'est forcé. Ku ne la duma dem ci sëriñ te yor place mënut a nekk. Place bu tàkkee ay ñaan a koy tàkkal. Waaw, ndax Yàlla moo fi wàccee ay ñaan, te ñaan yi mu wàccee ñun xamuñu ko, mënuñu ko. Ñi ko jàng ba xam ko nag, il faut ñu dem ci ñoom di ko sàkku pour di ko mën a utiliser, mënut a ñàkk. Waaw, mais àdduna bi moom ku fi mënti dund ne leen ku fi koo fi dégg mun la du ma dem ci sëriñ, du wax loolu am. Koo fi dégg sëriñ ko soqali dari nag daa am sëriñ yu baax, am sëriñ yu bon. Waaw, te ñi baax ñi ngi daan baax ba tey, ñi bon ñi ñi ngi bon ba tey. Waaw, xanaa leen ku ci dem ci sëriñ nga dem sa mbokk, ci sa mbokk, da nga bàyyi fi étranger yi, parce que étranger yi lépp lu ñu la lalal lu ne na la leen du échappé. Lu ñu la lalal dinañ ci, luñ ci bëgg a def ci yow dinañ ko def ci yow. Étranger daal moom laa dul seqal, mais ñi may seqal ñëpp samay mbokk sénégalais lañ, ñu ay jullit di ay jaamu Yàlla, ñooñu laay seqal.
Tey loolu bu mu amee, sa famille nan lañu réagir? Comme ni ma wax sànq, sa famille tey bu
Nag am na ci yu bari yoo xam ne tamit nëbbu da koy waral. Doomu aadama lépp lu muy def ak nit warut a nëbbu, ndax lu bari nëbbu koy meññee. Te man du ma nëbbu, nu ma nekk suba ba ngoon jot, soit dinaa ci waxtaan ak sama yaay wala sama rakk bu jigéen. Waaw, ñaar ñii moom wala sama papa, moo tax lu ci bëri moom ñoom dinañ ko xam, waaw.
Parce que boo gisee li dal Lobé Ndiaye, lu mel noonu moo ko indi, ndax dem na ki sëriñ ba jox ko alalam, jox ko lu tolloog 3 millions pour mu defaraat, pour mu yokkal ko ko mu demee noonu. Te ay waa famille moom xamuñu woon nu mu demee ba muy jóg di dem foofu, kenn xamul fan la dem ba mu indi li mu indi.
Waaw, mooy li ma la wax léegi, nëbbatu, ndax nit ki lépp looy seq ak nit, sa ndey a ngi dund, waxtaanal ak moom, sa mag yi góor ñu ngi dund, ñàkkul koo ci xaritool koo xam ne mooy nekk sa lonkoo, nga wax ko sa bopp. Soo ko waxee sa bopp, am na lu bari loo xam ne boo ko bëggee def, gis nga nit lépp looy def te doo waxtaan rek mooy waral yenn yi. Doomu aadama lu nekk sa xel nga def ko, li nekk sa xel chaque jour del waxtaan ak doomu aadama yi. Am na ku la supérieur, ku la ëpp xel, am na koo xam ne ni li ngay xalaat moom xalaatu ko, am na koo xam ne ni am na xalaat bu baax boo xam ne moom la lay jox. Mais nëbbatu moo baaxul, man du ma nëbbatu. Te fépp fu may dem fu ne nag maa ngi ni tey ànd, te ñi may jëflanteel nit a di jàpp sama loxo yóbbu. Waaw, te lu ci bari nag samay famille damay waxtaan ak ñoom. Waaw, parce que même bu dul loolu tamit ëllëg di nga seq ak ñoo xam ne tey dama te nit moomul boppam, mën nga xëy xëy Yàlla jël la, fekk seqoon na nga ak nit loo xam ne ni loolu nëbbu woon la. Su ñemee Yàlla doo ci say mbokk duñ ci jot, su ragalee Yàlla mu feeñ. Moo tax nëbbu baaxul, te lu ci bëri nag nëbbu moo koy waral. May wax daal nit ki li ma mënti seqal, am nga sa copain, bu dee am na jëkkër, boo amee jëkkër waxal, waxtaanal ak moom, boo amee sa copain waxtaanal ak moom, sa yaay, sa papa, say famille. Waaw, waxtaanal ak ñoom chaque jour, ndax su waxtaan amee amaana lu bari dina mën a ñàkk. Mais bu waxtaan ak waxtaan amul rek, am na lu bari da lay yomb. Waaw, te tamit doylu tamit da ca fa baax ci doomu aadama. Doomu aadama day doylu. Gis nga boo dee wut juróom, jàppal ci juróom. Mais ñun jeunes yi, muy xale muy mag, di góor di jigéen, alal moo leen soxal, te alal dina la wuy seenu la neexul. Alal liggéeyee ko ni nga ko war a liggéeyee, nga am ko ni nga ko war a amee, nga gudd fan te fekke ko. Mais njëriñ loo fekkewul moom amul sens. Njëriñ da nga koy fekkee. Bu la Yàlla mayee juróom, yomal ci juróom yi la Yàlla may. Doomu aadama du lekk lu dul wërsëgam, mais boo bëggee jiiroo sa wërsëg moo waral ngay gàtt fan. Waaw, chaque jour nit fekk la fii ni la mën naa laa may nii, mën naa laa may naa, mais doylu. Sunu borom bi ma sàkk, li ma war a jaar sama loxo bi dina ci jaar, fa ma war a egg dina fa egg, loolu yëpp tracé na ko. Waaw, ku sa wërsëg jeex keroog ngay wàcc. Nit lu mu mënti xëcc ak lu mu mënti yóotu rek, sa wërsëg su jeexee fa ngay yem. Waaw, kon li ñu ci bëri jarul xëcc. Waaw, kër gu rafet bëgg nañ ko, jeunes yi léegi loolu lañ gën a bëgg, xaalis ci seen poche te duñu sonn. Yooyu yëpp boo ko bëggee nag, il faut que mu metti, il faut que mu metti. Yàlla dina la ko may nag, ndax dina la boole ñi lay xëccal sa wërsëg. Mais nag bu ñu la xëccalee sa wërsëg ba mu yegsi na la leen ne moom gudd fan du ci topp.